Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Mama Sakho, di présidente Ànd Soxali Abattoir bi nga xamante ne pour le moment moo fi remplacé gum Mama Ka mi nga xam ne dafa dem voyage. Moom moo nekkoon présidente Ànd Soxali Abattoir. Tey bu association bi demee ba taxaw, Mama Ka moo ko taxawal.
Association bi lan lay lan la ba pare?
Association bi ay jigéen la yoo xamante ne dañoo ànd di daan seen doole, di def seen i natt, di def seen i calebasse. Moo waral tey ñu def suñu ndugu Tabaski bi, parce que dañ doon def calebasse chaque mardi 2200. Loo am nga dugal, boo amee plus nga dugal 200 200. Yooyu moom la ñu dajale, boole mottali ko dara, mën a def événement bi, ndugu Tabaski. Daanuñu ko defee nii nag, dañ daan rek séddale daal di dem, mais bii dañ ne nañ ko def événementiel, invité suñu responsable yi nga xamante ne ñoom la ñuy wuy si.
Jigéen Médina yëpp, ndax ñun Médina bi lañu am, fii la ñu yoroo, fii la ñu foowee, fii la ñu defee lépp. Médina mooy suñu fierté. Fu ñu dem si àdduna, Médina la ñuy tiitaroo, mooy suñu ndam, mooy suñu sak, moom la ñuy am. Te suñu itam mooy nag taxawu, jàppale jigéen ñi bu déwénee mu gën a neex, ñu seen ay projet, wutal ay financement, taxawu leen.
Ñu parrainé ko Cheikh Ba, le DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba nekk le parrain, tonton Abou Diop, responsable si CATB. Il y a aussi Gorgui Ndoye, responsable si CATB. Il y a Pape Alioune Diagne, responsable CATB, Albouri Manga, responsable au CATB. Il y a aussi El Hadj Thiam, un enfant de la Médina, koo xamante ne dafay dimbali di jàppale waate.
Kontaan, xam nga ñu def la marraine rek, loolu ça veut tout dire. Donc kontaan comme d'habitude, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Daje bari nañ ci ñuy daje. Donc li am solo daal mooy ñu gën a taxaw jigéen ñi, jàppale leen nu leen mën a jàppale ba suñu liggéey mën a jëm ca kanam.
Comme ñun ay doomu Médina lañu, ñu woote, moo waral ñu boole ko ci, ñu woo ko mu ñëw wuy suñu ànd ak délégation bi. Ñu def aussi ay marraine, yaa Binta Fall Diaw mi nga xam ne waroon na teew, mais Yàlla dafa def yaram bi dafa sutante, ñu koy ñaanal Yàlla mu am tan. Yaa aussi Lika Ndaw, ci responsable CATB yi la bokk. Madame Ndeye Seynabou Ndour, ku ne xam na ko ci biir réew mi, moom it ci marraine yi la bokk, mi ngi fii.
Ndax jigéen nekk na ci gox ba tey te deful lu mel nii. Donc bu ñu nee Ànd Suqali Abattoir muy sunu côté, sunu gox, ah, ñu gis jigéen ñu mel ni ñoom Mama Sakho àndandoo def lu mel ni, mënuñu ñëw en tant que doomu quartier bi, en tant que ku xam ne dafa am baat ci quartier bi, yëkkati dara jàppale leen ko, ñëw teewe leen, assister leen ba yëf yi jegg. Ñu ciy woo nag jigéenu Médina yëpp ñu def ni moom.
Jigéen Yàlla ko njëkk a teral. Kër sa bu neexee jigéen la, kër bu neexee sa jigéen la, koñ bu neexee jigéen la, ab réew bu avancé jigéen la. Takkatoo doon benn, am jom, liggéey te bañ a xeeb dara. Buñ ci saxee, ñu taxawu leen, jàppale leen, suqali Médina.
Waa Ànd Soxali Abattoir dañu doon association boo xam ni dafa exister depuis longtemps. Ñu am nag fu ñu teg, am fu ñu teg monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ñun tam aussi ñu am fu ñu teg. Man personnellement dañ ma def parrain d'honneur. À chaque événement bu amee, bu ñuy solliciter nit ñi di leen def parrain, man la ñuy jiital en général, à part Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Kon ñun dañuy rafetlu loolu rek. Kon ñun bu ñu ñëwee fii, c'est pour non seulement apporter un soutien, mais pour feddale suñu kóllëre ak ñoom, ndax ñoom dañ ñu bëgg, gëm ñu. Te les Cheikh Ahmed Tidiane Ba di woote pour la Médina, pour toute la population médinoise, ñoom delluwuñ si gannaaw, dañ ko xam. Moo tax saa yu leen Cheikh Ba dimbalee rek ak lu mu leen jox, dañ siy liggéey. Loolu moo jur lii tey. Buñ demee ba jënd ay denrées di ko jox seen militante yëpp, di ko jox ñi nga xam dañu bokk ci association bi, ñun dañ koy rafetlu, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ba loolu mooy mbébétam. Moo tax à chaque fois boo xoolee toute la Médina, ñëpp ngi def ay calebasse, ñëpp ñi ngi def Jamra, ñëpp ñi ngi joxe ay denrées. Cheikh Ba loolu moo doon mbébétam.
Li ñuy wax développement mënul am ci société tant que amul autonomisation jigéen. Nga di ci dox ay tànk jéego, lan ngay waxaat ci loolu?
Waaw, dox naa ci lu bari, dox naa ci lu baree bari loo xam ne ci semaine bii rek ak après Tabaski danañ leen woo ngeen ñëw, ñu xamal leen ñu ci dox, teg ko seen loxo, xamal leen ne nag am nañ pàcc bu rëy ci Médina, liggéey nañ lu rëy ci Médina, te bientôt ñu ngi danañ ci teg seen bët. Te lu ñu mën a def rek pour développement bi gën a jëm ca kanam, danañ ko def, parce que ñun dara ñoruñu lu développement
Ñu jëm ci benn situation boo xam ne dafa nekk une situation extraordinaire, mooy Tabaski. Mu nekk une des plus grandes fêtes au Sénégal. Jigéen ñi ñoo ciy gën a sonn. Lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi?
Li ma ci wax rek, dama lay jox yow rendez-vous lundi, nga xool beral gi ñu beral loxo jigéen ñi. Danaa la woo après wala heure ban heure ngay ñëw, xam nga ñu wan la li ñu def ci jigéen ñi, ñu ñuy defati ci jigéen ñi.
Waa Ànd Soxali Abattoir nag, ñoom comprendre nañu message bi. Moo tax dañ leen di ñaanal rek, di leen gërëm, di leen sant, ndax xale yu xarañ lañu, ñu bëgg a liggéey, ñu fonk Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Wasalaam.
Ci moment bu décisif mooy Tabaski.
Waaw.
Lan ngay dégg, lan ngay wax la population médinoise yi nga xam ne ñi ngi suivre Dak Médina?
Waaw, loolu vous avez posé encore une bonne question. Xam nga, ñun lépp luy événement religieux, ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Ba da siy attaché trop d'importance, de même que nous, ñun ñi nga xam ni on est avec lui, xelam yëpp mi ngi si Tabaski bi. Ndax yow xam nga ni événement bu mënti am, muy Tabaski, muy Korité, muy fête de Pâques, muy Gàmmu, Màgg, appel des Ñaseen, Tamxarit, toujours Cheikh Ba mi ngi siy dugal loxoom pour waa Médina mën si gis seen bopp. Loolu lay def, te xam naa ne Tabaski bi incha même chose. Ñi ngi xaar, xam naa d'ici demain, après demain, nit ñi daañu xam ne Cheikh Ba def na dara.
Ndax ku ne boo xam nañu boo amee xar, soo si tegee ndugu dem na, te suñu jëkkër yi dañoo sonn. Xar cher na, buuma gën a cher xar. Kon xam nga ne xar cher na. Moo waral ñu ne nañ leen jàppale, jël suñu dërëm yi ñu am, dem jënd ko ndugu, jàppale leen ñu mën a am benn charge boo xam ne dina leen wàcc ci Tabaski. Ndax boo jëndee xar bëgg a jëndal xale yi, ñi nit ñi ñëw di laaj ay cheveux, di laaj ay yére, dafay metti ci ñoom. Ku ñu ki defal li wàcc na la. Boo amee sa xar, jëndal sa yére say doom ak sa jabar, kon yow Tabaski wàcc na la.
Lan ngay wax yóbbante ko jigéen ñi?
Ah, jigéen ñi nag, dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu am gudd fan ak wér, ndax ay jigéen ñu jàmbaare lañu, ay jigéen ñu jàmbaare lañu. Foo leen woo ñu wuy, loo leen laaj, rus nañ laa wax sax amuma ko, dinañ góorgóorlu ba ingil ko. Moo tax yenn yi sax parfois dama leen koy rus a laaj. Ay jàmbaar lañu. Man daal dama leen di ñaanal Yàlla, parce que xam naa ne ñoom bëgg nañu développement te am mën nañ ko sax, ndax am nañu femme de développement yu nekk ci ñun. Peut-être unité moo ñu manqué, mais am nañ femme de développement boo xam ne formation yi ñu soxla yëpp war nañu koo mën a defal, mais unité moo ñu manqué. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan daal boo xamante ne waa am ku ñu jàppale ba ñu mën a def loolu yëpp, ndax xam na ne ndimbal na ca fekk loxol borom di lëmbe. Ñun tooguñu, mais bu ñu amee ku ñu gën a pousser, ñu jëm ca kanam. Ñi ngi remercier parrains yeeg marraines yëpp, ñi ngi kontaan ci ñoom, di remercier aussi membre Ànd Suxali Abattoir yi ñëw ñi fii yëpp, di remercier Vieux Sow, suñu góor la, suñu càmmiñ te seetaanuñu, di remercier Mamaka la présidente. Nekku fi waaye xelam yëpp mi ngi fi, mi ngi mel ni bis bi fii la ko fekk, ndax lépp lu ñuy def moo ko nas. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla defal tan doomam ba mu mën a fekk siwaat ñu fii.